Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokki youtubeur, mbokki téléspectateur suivre seen bii di Allô Sénégal. Tey ñëwaate leen seen décortiquage série, mooy série Virgin. Waaw, tey dañ see ñëw fas yéene waxtaan lu am solo solo. Waaw, wax di waxtaanaat bu baax a baax, ndax gars yi kenn si nekk rek am si lum si jàngat. Mais tey fii épisode bi commencé mooy ki nga xamante ne mooy monsieur Gadiaga, monsieur Adjina et directeur monsieur Sakho ay yeneen professeurs yi, ay monsieur Diop. Waaw, mais gis nañ ni bi école tëjee, monsieur Gadiaga dañ ko daaxoon si année scolaire bi pour mu jàngale yooyu. Lu ko rawoon loolu lépp nag, mu bëggoon ko fayee ko si vacances yi, dajale élèves yi, kenn ku ne ma laaj la cotisation bu seer a seer, lekk si xaalis bu bëri bëri, lu mën na naqawoon si année scolaire bi naa ko fay ko si année vacances yi. Mu jël xale yooyu yóbbu Somone. J'espère que benn seen papa moo leen bàyyi wala directeur monsieur Sakho moo daganal loolu, moo ko signé ni élèves yi dañuy dem vacances. Te boobu monsieur Sakho yëgut, defu dara. Ngir lan? Monsieur Gadiaga xaalis bi mu bëgg gagné ak temps bi mu pertoon ak yooyu yëpp, bëgg ko fay ko si xale yi quoi. Mais ni mu koy defee chaque jour, ñaari seytaane yi, ñaar ñi nga xamante ni lu ñu yëg mu siiw, ñaar yi nga xamante ni duñ bàyyi dara tey mu jàll. Te bu ñu xoolee vacances yi, am na si ñu métti woon, am na ñu yor woon xaalis, ku mel ni moo xamante ni njàng mi la gëm, njàng mi si la bëgg continuer, tekk si, yor si yaayam, ndax li muy dund ak li muy set, li muy daj tey amul lu ko yóbbu. Mais tamit xañ na mu góorgóorlu ba am na ko yóbbu, ko mel ni toos kati moo ko paasal mu dem joxal ko cotisation yëpp. Te loolu lépp mu doon xaalis boo xamante ni buñ ko boolee rek wala bu génnee kenn ko si élèves yi de satisfaire sa côté, loolu dina métti. Si noonu si la monsieur Gadiaga dajale ñëpp yóbbu Somone. Gis na bi demee Somone, ma daje fa ak ki nga xam mooy monsieur Adjina. Bi mu fa dajee, monsieur Adjina xam lépp, mais tamit ni ko monsieur Adjina waxee deal bi nga xamante moom la ko monsieur Gadiaga teg, ndax ñu nit ñëpp xam ni ëpp na ni monsieur Adjina ah ibaadu wala ibaadu. Waaw, du laal jigéen, du xool jigéen. Xam nga monsieur Adjina def lu ne, monsieur Gadiaga def lu ne pour plan boobu perte. Mais mu jël benn ndaw, xam na ni monsieur Gadiaga, monsieur sa Adjina loolu la bëgg, muuru, sol yére yu yiw, invité ko ba teg ko diir ba foto ko. Fi mu ne man mooy jey naa ñëw si monsieur Sakho ne wala vacances sa monsieur Gadiaga laaj ñu kenn ku ne xaalis bu tar takku ñu ñun ñëpp yaa ko ni yow yaa daganul loolu. Mu laaj ñu xaalis bu bëri bëri, il faut que nga wax si, ndax am na si ñu mit woon te tey da leen manqué lu mel ni ay momo. Te momo tey ku ko wax rek danga koy yërëm quoi, ndax li mu bëgg jàng mi ak li mu yor dara. Monsieur Sakho woote réunion la, monsieur Gadiaga woo monsieur Sakho, monsieur Sakho woo monsieur Gadiaga ak yeneen réunion. Xam nga ñu ñëw toog fas yéene waxtaan xal muskala bi. Xam na ni problème am na. Monsieur Gadiaga tamit yaa ko mën na monsieur Sakho képp woon mu kontaan si bépp bi ñëwee mu wax ko li nga xamante ni moo xew. Ah, monsieur Gadiaga mu ngi see wax ne fi di làkk ay daada pour génn si loolu, te monsieur Sakho xam na lépp. Nga da nga certifié ay témoignage ay leen laaj gars yi toog ko ba tey ba monsieur Diop wax loolu ni sama doom ndaw ñoo ma signé ko papier, génne ko facture bu seer lool, ma ni ay vacances ak yooyu mu doon loo xamante ni lu ñu ñaaw la daal. Waaye tamit bàyyi ñu bëgg a def loo monsieur Adjina ak fenkat. Monsieur Adjina làkki daa daal, monsieur Diop ni ko li nga wax du doon dëgg, c'est vrai. Si la taxaw leeral nag ni ko dama def PS photo ma, vidéo ma pour ay lamatis de monsieur Adjina et ma et famille. Xam nga mu loolu loo xamante ni lu ñaaw la quoi, ndax monsieur Adjina te mos def yooyu, xamut yooyu. Waaye tey bu demee ba def ko rek, j'espère que am na lu tax quoi, ndax bu demee ba fenn wala di wax loo xam yoonam néew ko si te lépp rek. Ah, monsieur Gadiaga moo ko yóbbu loolu. Monsieur Gadiaga xaalis la bëgg, xaalis la gëm.
Xaalis lay toppatoo, xaalis lay def leen lu ne mooy loolu. Moo tey mu jël élèves yi, kenn ku ne mu yóbbu la, laaj la xaalis bu tar pour régler poosam. Mu jëloon Biggi ban koo def mbër, mais Biggi tamit am fay dàng ni man nit du ma def lu ma bëgg a doon, man maa koy tànn sama bopp, mais nit du ma tànn man ëllëg lu ma war a doon. Te mu loo am solo, nit moo war a tànn option quoi, ni lii laa bëgg a doon suma màggee. Mais nit du fi nekk naan la yow lii nga war a doon, lii mooy sa talent, déedéet. Yow yaay xool li nga bëgg, li nga gëm. Monsieur Gadiaga tamit xaalis la gëm, bëgg a fenloo ko monsieur Àjjana, wax ko dëgg bi. Monsieur Sakho xolub yërmande bi, ah, mu baalaat leen. Ndax lan? Monsieur Àjjana moo tax mu baal monsieur Gadiaga, ndax bu doon monsieur Àjjana lii lépp tey du ko baal, kon day dàq monsieur Sakho, mooy monsieur Gadiaga mu dem yoonam. Beneen bi nga xamante ne dañ koy rafetlu mooy ginnaaw bi nga xamante ni monsieur Sakho jël na élèves yi Laay Baylo, ñu doon ñaari jeunes yoo xam intéressant quoi, am xam-xam, jàmbaar lool, man seen wàllu si métier mi quoi, man si wàllu njàng mi, gëm seen bopp tamit, naw seen bopp quoi. Ndax gis nañ xalaat la nu ne di pour jublu si lu baax rek, mais ay ndogal moo leen si fekk fresca. Xam nga tey loolu boo jàngut, sa xel bu màccut, sa xel bu màccut, tey loolu doo ko man. Beneen bi nga xamante ni tamit defaat na ko mooy ñu fas yéene jël xale yi jàppale leen, ay ndogal fekk leen si. Waaye tamit boo def lu baax, ay ndogal di la si fekk, dina nga yaakaar ay ndogal la wala ay natt wala ñu la bañ, mais day il faut nga reculer, dellu ginnaaw tuuti. Moo tax ñoom ñu bàyyi loolu ban jot see tëdd ay fan yi kaso. Waaw, mais daal ñu ñaar ñaari xale yu baax, te loolu dañ ko rafet lu baax ak te booy xale bu nekk si classe di njuumte, waaw, woo leen ba ñëw, nga tegaat leen si yoon, jubbanti leen, après nga continuer sa dund quoi. Beneen moom mooy ki nga xamante ni mooy Diallo et Toos. Dan Diallo lu si ëpp lef client yi, Toos jël na ko. Toos ni ñu ko waxee, Toos doon ko mën a jaay, doon koo xamante ni lu mu laal mu jar, macha Allah, doon koo xamante ni am na benn pédagogie bu nekk si moom, muy wàllum jaay. Xam na ni mu woowee client am, xam na ni mu defee ay client am quoi. Xam nga Baylo tamit wala Gadiaga, gisoon nañ mu def yu ne ba noppi di wax lu ne Toos. Mais boo gëmee sa bopp wala nga xam sa bopp, xam sa bopp sax moo ëpp solo gëm sa bopp, ndax boo xamee sa bopp doo def loo xamante ni lu lay xeebe la wala lu lay salteeg yooyu. Boo gëmee sa bopp, gëm nga gëm sa bopp, te mën ngaa def loo xamante day ëpp quoi. Mais de boo xamee sa bopp, xam fi nga jóge rek, doo def loo xam da lay ëpp wala da lay kii. Ba tey monsieur Sakho yaakaar ni, monsieur kii Diallo yaakaar ni Toos day jël wërsëgam, mu commencé ko tokk di ko wax yu ne fekk na dema ko noonu. Kenn ku ne rek na gëm boppam quoi si li muy jaay, kenn ku ne gëm boppam si li muy doxal. Wax tey adduna moom kenn mënu fee jël wërsëgu kenn, kenn mënu fee jël wërsëgu jaama. Waaw, mooy loolu. Moo tax boo nekk si jaay rek, gëm ko quoi, xam li ngay liggéey, xam li ngay jaay, xam nga mu doon loo xamante ni moo ëpp solo quoi. Benn bi nga xamante mooy ñaari kii reewandekat yi, Dieyna ak Kiné, ñëpp xam leen fen ñëw fekk dafa de les élèves ay kat virgin ay gaa yooyu daal toog ñu wax ñoo naan da ngeen ñuy jëw, mais ay am ëpp na sax gars yi amuñu ñoom lu ñu tontu ñoom dina wax ñoom, ndax ñoom ñëpp xam seen melokaan ci école bi quoi, ñoom ñëpp leen mbir ndax leen seenu fe ak kii. Beneen bi nga xamante mooy ki nga xamante ni mooy Idi, lan la war a def ci école bi quoi, lan la fi war a def? Ñëw gars yi les élèves maa leen invité, waaw, topp leen ma, xam nga lan la fi war a def quoi, lan la fi war a def ak li tax kat yi préféré dem si Diallo quoi, dafa bëgg carte gi leer foofu voilà. Ndax tey bu ñu demee taxaw foofu rek, Toos taxaw, mën naa mu ñëw foofu, xam nga Toos ñu ko xamee tey mën naa am lépp leer foofu quoi. Tamit Idi moo invité ñëpp, mais du tànn fu gaa yi dem, gaa yi ñooy tànn fi ñu dem. Kat yi tànn au place de Diallo, dëgg la. Ah, nan dem foofu xool lan moo fa xew quoi, ndax affaire dafay feeñe wala dafa feeñe. Waaw, loolu moo ëppoon solo. Di leen dox dig daje benn abonné, like, seen partagé. Allô Sénégal, yéen la fi nekkal. Yaa ngi jëf.